Salaamaaleykum mbokku internetu Sénégal TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñuy am kontaan mbégte ñëw yéen seen émission Les réalités du métier. Mbokk yi, tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne moom mooy marché Sant Yàlla, nekk en face garage La Dior. Comme ni ñu koy defee saa su nekk nag, dañuy xool fu ñu neex, ñu xool tey kan la ñuy choisir suñu métier. Li ñuy def rek mooy damay jox Adja mu nuyoo, moom mi nga xamante ne sama lonko la. Bu nuyoo, ñu dugg ci biir marché bi, xool tey kan la ñuy choisir suñu biir émission Les réalités du métier. Adja, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la daam, bégee la bu baax a baax, kontaan ci émission bi. Ñëwaat nañ mbokk yi seen biir émission nekk les réalités du métier. Nekk ñu jigéen moo nekk sama bopp bi quoi. Mais bon, quand même ñu ngi ci les réalités du métier, ñëw fii ci Sandaga, marché Sant Yàlla, fexe fee fekk si rek ku ñu ne ah wër ko daal di wax ak moom ci lu mu gën a yaatoo rek. Mais daal li ma leer moom mooy dinañ lijjanti fi mu dooree ba fi mu yem, yooyu yëpp dinañ ko leen mën léegi léegi lay doon, incha Allah.
Mbokk yi, comme ni mu ko waxee rek, dinañ lijjanti fi mu dooree ba fu mu yem. Dama naan sama caméraman Moussa mu topp ñu, ñu xool tey kan la ñuy choisir suñu biir émission Les réalités du métier. Moussa, ñu dem.
Let's go.
Salaamaaleykum.
Gars yi, nuyu naa leen.
Gannaaw na ngeen def, yéen a ngi si jàmm?
Ci loo leen nekk?
Ça va bien.
Fii mooy fan?
Mooy marché Sant Yàlla.
Atelier bi mooy fan?
Atelier bi mooy atelier Waalo Couture.
Waalo Couture.
Waaw, ay waalo waalo yu mag wala yu ndaw?
Ah, yu mag moom, ay waalo waalo yu mag.
Ñu toog wala ñu dem? Dañoo bëggoon a jàkkaarloog yow tey.
Am lu ndaw, am yu baax yu ñu bëgg def rek, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Émission bi du ñu programmé dara, dañuy wër rek xool rek, ñu xool tey ñu romb fi daal, gis li nga def mu baax, ñu ne tey dañ lay choisir pour suñu biir émission Les réalités du métier. Est-ce que dina mën a nekk pour ñu waxtaan ak yow?
Waaw, loolu moom amul benn problème moom, si yéen la dépendre rek.
Waaw, kon dee na.
Loolu moom si yéen la dépendre rek.
Ñu toog wala bu ñu taxaw?
Ah, bu la neexee ne toog, bu la neexee ne.
Man damay toog, Moussa.
Da ngay toog, toog la gën a.
Waaw.
Ah, yow toog, yow toog.
Man damay toog quoi.
Non, man moom garaawul, man góor laa quoi.
Damaa jëm mag, mënumaa taxaw taxaw bu yàgg.
Ma ko doon toogal.
Mais sëñ bi, dañ lay nuyu d'abord, ah, déggee la bu baax a baax, kontaan ci li nga ñu nangul ñu def émission bi ak yow. Tey jii dañoo ñëw fii nii, taamu la yow pour xam sa métier, fan nga dooree. Yaa ngi def tailleur du simple laa fi gis, parce que li ma gis nii nee nañu ma VI la. Dama juum wala?
217.
217 ngay ñëw robe la xaw ma, defe naa la robe la, parce que man.
Ndax modèle bii la aussi moom la.
Ah, modèle bii la.
Waaw.
Taille basse la. Lii ma yor xam naa ne loxo la moom.
Mooy maas yi, waaw.
Waaw, am na lu ma ci xam. Léegi dama bëggoon xam yow fan nga dooree d'abord.
Man moom fi ma dooree mooy presque sama waajur, foofu laa dooree.
Moo doon ñaw?
Waaw, moo doon ñaw presque, moo nekk nii.
Ah, photo moo nekk nii quoi.
Moo nekk nii, moom moo doon ñaw. Yaakaar naa damaa judd si famille tailleur. Te boo juddoo si famille tailleur moom, yaakaar naa ñaw du la jaaxal.
Du la jaaxal.
Waaw, loolu moom yaakaar naa foofu laa dooree daal.
Dëgg la.
Damaa judd, sama papa yor atelier, ma màgg aussi tamit ñëw si atelier bi di fa ñaw, di fa ñaw ba un jour viendra jot tamit aussi mu ubbi sama place bopp, toog fii tamit di fi ñaw.
Sa papa fii la doon ñawee?
Non, sama papa place am moo nekk fële.
D'accord.
Waaye dafa génn àdduna.
Ah.
Léegi sama mag yi ñoo.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Tey bu ñu ñëwee si sa jaar-jaar, parce que tey bu ñu la xoolee xam ni doo mag, nga ni sa papa moo la jàngal métier. Tey sa papa métier boobu moo la jàngal début bi, parce que souvent dañuy gis xale yoo xamante ni début bi buñ leen di wax jàng leen métier dañuy bañ, boobu day fekk ne xamuñu njëriñ bi. Tey boo xoolee tey sa papa bi mu la siy soog a dugal ak léegi fi mu ci toll tey, ban jàngat nga ci am?
Moom saa yi toll nii moom, lu ma doon wax rek, amul dara loo xam tamit dama ko si rek. Ba ma bàyyee jàng école, mu ñëw ma indi ma si wetam, di ma tette, di ma jàngal, naan ma nii la, nii la, nii la, nii la. Ma ñëw fekk fa tamit samay mag ñoo xam ne tamit aussi samay doom bàyyi la, ma ñëw fekk leen fa ñoom tamit en même temps tamit aussi, xam na mu fekk ñu fekk leen ci place ba, ñu naan ma nii la, nii la, nii la, ba ma dem ba màgg, samay mag ñoo ma jàngal métier ak sama papa daal, loolu laa yaakaar.
Seen mag ak say pap ak sa papa ñoo la jàngal métier. Tey kon bu ñu xoolee yow nga nekk ndaw, kon ça veut dire mën nañ jàpp ni sa papa presque kon mën ñi mu jàngal métier bëri na.
Waaw, ñu mu jàngal métier moom, wax dëgg Yàlla, lu mu am si ay turandoo sax.
Dafa bëri.
Góob ma ba xam nit am na ko turandoo.
Ndeysaan.
Képp ku mu jàngal métier, tuddee na ko doom.
Ndeysaan.
Ndax am na ñoo xam ne sax yaakaar naa ni xamuñu leen ñun, ba ñëwee fekk na leen ñuy tukki dem bitim réew, ñuy yor tamit ay place yu mag. Ndax ñu mu jàngal ñoom bari na lool.
Mais man fi ma bëggoon ñëw mooy damay delluwaat ci ginnaaw. Yow jeune nga, d'accord, sa papa moo la jàngal métier, mais jot ngaa jaar ci école quand même? Jàng nga wala jàngoo alxuraan? École fan nga jaar?
Waaw, jàng naa alxuraan moom aussi, jàng naa alxuraan aussi tamit, jàng naa école.
Foo yem? Bàyyi moo fi ma yem.
Ah, CM2 laa yem.
Non, classe Classe naan.
Bàyyi fi ma yem.
Classe naan laa yem, CM2 laa yem moom.
Mais li ci am solo rek mooy ba tey yaa ngi taxaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla moom réccu ma ko, réccu ma aussi tamit du ma bàyyee jàng école.
Loolu moo ci am solo.
Réccu ma ko aussi, bàyyi naa jàng école, maa nekk sama métier aussi tamit di si former ay nit. Yaakaar naa ñii ñëpp si laa leen formé at ñii. Yaakaar naa ban fii ñëw mënuñu ñëw mu ñu def dara.
Dara.
Te yaakaar naa léegi ñeneen ñi dañoo dem gàmmu ji, ñëwaguñu. Yaakaar naa ñi ma ci
Ñoom dinañ wax ak ñoom léegi, ñu xool seen patron mbaa du leen def nii, di leen poñe yenn saa yooyu dinañ ko xool.
Seen patron daa ànd ak Dakar, ndax boo xoolee yii nii léegi ñoom ñii ñoo koy ñëw.
Ñoo ko ñëw.
Ñoom ñii ñoo koy ñëw.
Robe rafet bi ñoom ñoo ko ñëw.
Ndax léegi instant yi ñu toll, yaakaar naa moo xool nan léegi xanaa kii daal moo fi commencé di suivre, ndax ñeneen ñi des ñëpp moom léegi commencé nan moo xool seen métier.
D'accord.
Tey bu ñu ñëwaatee tuuti ci tailleur bi, parce que xam nga tailleur souvent dafa nekk tendance, dañ ko siy dégg lu bëri actuellement nii. Est-ce que mën nañu xam ci jaar-jaar yi, jaar-jaar bi nga jaar ci wàllu tailleur, lan moo ci gën a marqué?
Jaar-jaar bi ma jaar si wàllum tailleur moom, lu ma si gën a marqué mooy aussi tamit jour bu ma demee ba ubbi sama place bopp moom, leer na ma instant yi ñu toll nii léegi lépp lu ma liggéey léegi maa ko moom. Jour boobu nag laa toog xam ni kat carrément métier bi ma doon jàng nii nekkul métier boo xam ne tamit aussi tamit métier bu ma foowee la, ndax yaakaar naa ko fooyee doo am lii.
Yow, à part tailleur, lan nga mos a jàng ci métier lu dul tailleur?
Dara.
Dara. Kon yow daal tailleur.
Tailleur rek.
Damaa jàngi école, xëy si ma ñu dem na ma kat carrément demal da ngay inscrit pour jàng, ma leen jàngu ma.
Ah bon?
Ñun ma da ngay inscrit pour jàng, ma leen jàngu ma, damay dem liggéey tailleur.
Lu tax nga bañoon jàngi?
Xëy na li laa si Waaw, pour bëgg tamit aussi tamit teral, teel a teral sama yaay, ndax maay sama taawu yaay.
Li nga bëggoon quoi. Waaw, góor bu nekk loolu ngay ñaan.
Aussi tamit Am na.
Léegi ci yaay boobu nga wax dinañ ci des tuuti, parce que xam nga yaay dafa jege doom trop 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 trop. Tey bi nga commencé liggéey, est-ce que lan nga gën a jàpp ci li nga xamante ni sa yaay saa su nekk dala ko doon ñaaxee ba tey nga gis njariñ?
Te wax dëgg Yàlla moom, chaque jour rek ma doon toog liggéeyi wàccal, même bu ma toogee fii sax ba yenn heure yi gisuma sax, ma yëkkati téléphone am woo ma: foo nekk, foo nekk, foo nekk. Aussi tamit xëy na tamit bëggal ma lu baax moo tax tamit loolu yëpp ci sonn moom.
Tey bu ñu xoolee si sa digganteeg sa yaay boobu ngay wax ba tey dinañ ci des tuuti. Xam nga yaay dafa jege trop trop ci doom. Tey boo doon am message booy wax sa yaay, lan nga koy wax?
Waaw, lu ma koy wax mooy mu gën a ñaan rek, ci tamit mu gën a ñaan rek te xam ne lii ñuy sonn nii yëpp Yàlla ak moom la moo tax. Aussi tamit buñ demee ba am suñuy njëriñ tamit, moom la ñuy tegal lépp naka jëlal loo soxla, ñu ñuy soog a jël.
Ngeen di doog a jël.
Waaw, yaakaar naa moom loolu mooy suñu première mébét si moom.
D'accord, mais tey yaa ngi ubbi nga sa place, yaa ngi toog di liggéey, am nga say employé et tout. Man dama bëggoon xam rek tey ban problème ngay jànkonteel ci métier bi, parce que liggéey boo gis am na loo xamante ne da ciy metti, mais da nga koy muñ. Yow lan moo lay dal ci métier bi nga xam ne métier bi ni nga ko bëgg moo tax mu dal la, mais doo ko bàyyi?
Waaw, loolu moom tamit dëggal tamit métier bi tamit par yenn saa yi tamit neexul moom. Par yenn saa yi tamit xam na Sénégal nu mu demee.
Day metti.
Par yenn saa yi tamit dina metti, par yenn saa yi facture courant yi tamit aussi day seer, ndax aussi tamit xam na rek moo métier bi ñoo ànd. Waaye tamit di nga jéem a ñaxante tamit comme que say morom na si nekkal ba génn si. Aussi tamit par yenn saa yi tamit du ñàkk tamit na amat problème ak emprunté yi. Par yenn saa yi neen def nii, waaye par yenn saa yi tamit na waxtaan ak ñoom comme que ay xale lan. Aussi tamit neen juboowaat comme que loolu moom ñàkk. Waaye métier bi moom, wax dëgg Yàlla moom ay problème am moom bariwul. Boo si jàngee li ñu si jàng ba mokkal ko si, yaakaar naa bariwul problème.
Bariwul.
Foo mën a nekk nit ñi dina la fa fekk.
Tey sa papa moom moo la jàngal métier bi. Ba nga daan jàng métier, mu lay parfois di la booster, parfois mu dal sa kaw ne la li ngay liggéey baaxul, wala nga def ba pare mu ne la mu tekkiwaat ko. Loolu dañ ko ciy xam.
Waaw, loolu.
Yow loolu lan la lay def tey boo toogee di ko fàttali?
Ah, loolu moom Dëgg la, ndax moom moo tax xaw ma ñaw bu tuuti. Ku musaan ñaw si atelier am, ñaw ñaw bu ndaw yokk ko la lay njëkk a wax ne la booy ñaw da ngay ñaw loo xam ne bu ëllëgee ku ko gis. Dama mës a ñawal benn nit, ñàkk xaw a négliger ñaw bi daal.
Ñaw bi.
Ñawal ko, mu jël ñaw bi yóbbu, dem jël ñaw bi sol ko. Ay mboqam yoo xam ne ay genre ay saraxul la lan gis ko, jigee Portugal ñëw gis ko mu sol ko. Lu ma si indi si ay client xaw ma nu mu toll. Te ñaw ba ma koy ñëw, ba ma koy ñëw, lu ma si waroon temps ma si waroon def sax defuma ko si. Aussi tamit ñaw boobu indil na ma loo xam ne boobu ba léegi dama ne sama atelier kenn dootu fi ñëwati ñaw boo xam ne ñaw bu normal lay nekk. Ñaw lu mu ndaw ndaw ak lu mu amul fayar amul fayar, da nga koy ñaw ñaw bu baax, ndax xamoo ku koy gis di ko bëgg.
Mais dañuy gis parfois sa mbokku tailleur yi, li tax ñuy da seen clients yi di daw mooy da ngay ñawal sa benn client mu rafet, mu boole la ak nit. Souvent ñuy gis ñaw yi di tardé, te tardé bu bëri boobu ci ñaw mën naa daax client. Est-ce que loolu du lay arrivé?
Waaw, loolu moom tardement, yenn tardement yi moom mënul ñàkk, waaye tamit aussi tamit dama koy éviter, ndax dama koy éviter, ndax nit moom yaakaar naa boo ko tardalee aussi tardalaat ko dootoo ko gis.
Mais daam doguma la, mais gis nga Tailleur, ouvrier sax de manière générale, mais tailleur da cee raw, dañoo sikk. Ma La moo tax yéen Tabaski ak Korité mënoo leen ne fees naa jëlatu?
Dañoo sikk de, dañoo sikk.
Il faut ngeen encaissé ba pare daw. Man xam naa ci ñoo xam ne dañuy daw dem tëddi nelaw. Bu leen woo ñu fay.
Non, man moom, man musuma Tabaski jot wala Korité jot ma tardé mbiri jàmbur, musuma.
Pour am.
Ndax dama limité ba xam ne lii laa mën a ñëw aussi tamit.
Exception.
Ndax aussi tamit bugguma tamit ay nit ñëw fii tamit di la yeb si ay benn ñaw ak affaire yooyu noonu.
C'est vrai.
Moo tax dama koy éviter. Ma jëlee benn jël yi ma war a jëli. Boo ñëwee dama naan saa toll ni arrêté na.
Amul la ma amul anecdote boo ñuy mën a nettali fii boo xamante ni mës na la dal ci événement Korité wala Tabaski ba tax nga ni loolu dootoo ko defati? Dama bëgg nga wax internet Sénégal TV.
Non, bien sûr, nëbbatuwuma.